Mbokki Sénégal, déglu leen ma bu baax, ma wax leen ku baax kuy faj fajum cosaan ak a defar produit yu baax. Kooku la ñuy wax Seex, borom produit yu baax yi. Yow miy jigéen wala ngay góor, nga feebar feebar bu la jaaxal lool, dawal nga seeti Seex. Boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Yow miy góor, da nga amee néew kattan te mu jaaxal la loolu ba munoo dara si néeg, dawal nga seeti Seex. Sa biir rëy nga bëgg mu wàññeeku, demal nga seeti Seex. Ngay góor, sa awra ndaw ba mënoo si dara, yokkum awra kenn sutu ko fii si Sénégal. Ngay jigéen bëgg say fes génn ak say ans, demal nga seeti Seex. Mi ngi produit yu boo xam ni bu la ko joxee, boo ko si diwee, say ans day génn, say fes génn, say pato cornel génn. Boo solee baa wala robb, sa forme nu fang. Prise de poids, Seex moo si aay, maanaam nga bëgg a wàññi sa poids yaram. Karaw guy ruus, Seex moo si aay. Nga amee hémorroïde wala ndoxum siti, moo xam nga amee mauvaise haleine, maanaam gémmiñ guy génn xet. Ngay jigéen nga bëgg sa jëkkër jox la bopp, nopp la lool, Seex moo si aay. Wala ngay góor nga bëgg sa jabar nopp la. Yow mi nga xam ni dangaa amee drépano, demal nga seeti Seex. Nga amee tànk yu miti di la sonal lool, tension, Seex moo si ay. Diabète, Seex moo si ay. Nga amee ngelawul seytaane, demal nga seeti Seex mu tàggale la ak moom. Xale buy tiit guddi, Seex moo si aay. Ngay góor ñu takk la xala, boo seetee Seex da koy dindi si une minute. Yow mi nga xam ni dëmm dalaa jàpp, Seex am na cuuraay boo xam ni bu la ko joxee nga suuroo ko, day daal di jëfu. Ngay jigéen bëgg jëkkër, demal nga seeti Seex. Yow mi nga xam ni da nga amee prostate, boo seetee Seex jooni jooni da koy dindi. Bëñ buy metti, Seex da lay tàggaleeg moom. Nga yore asthme wala enzyme bu metti lool wala estomac cet, Seex da koy dindi. Nga bëgg a ubbeeku wala nga bëgg bayre, ku la gis sopp la, boo seetee Seex daal di tàkk. Biir buy miti wala bopp buy miti, boo seetee Seex mu tàggale la ak moom. Seex a ngi noonu dab seen bànneex ak bëgg ngeen wér rek mooy li koy teel. Jokkoo ak moom si numéro téléphone yii muy 78 116 15 48 wala 78 475 06 06 wala 70 592 93 94. Seex a ngi noonu, képp ku si jokkoo ak moom, moo xam nga bëgg ku la jaay produit wala nga bëgg a faju fajum cosaan, boo seetee Seex mu tàggale la ak lépp luy sa jàngoro. Seex a ngi noonu, dab yi tey askan wi rek mooy li koy.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak 20 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës coowal sàcc ga ñuy tudd Adja Ndeye Mbaye, doom ci Alioune Mbaye Nder, corom ba mu amal doom ak seeni xamel, daañu ko faram fàccee. Yoon jël na ndogal ci mbiru sextape ga ñu doon tudd Ousmane Noël Dieng, teg nañu daan nag ña doon tasaare ay vidéo wam. Guy Marius Sagna, kii di Barthélémy Dias takkal na ko ndombol tànk ca kabinam na mu ko defee ex capitaine Seydina Oumar Touré. Daañu dikk ak yéen ci kàddu ya Moustapha Diakhaté tegati ci ndoddi Oumar Touré ak kii di Moustapha Guirassy. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen di safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Étudiant yu l'université Assane Seck bu Ziguinchor fi mu ne nii nag mer la ñu def, tëkk nañu sax ne danañu yëngal njàng mi su ndombol tànki daara ju kawe jot doxul ci seen ay bëgg-bëgg. Source a di ñu yeggee ni kuréel ga ëmb étudiant yi ñooy ñaxtu tolluwaayu mburu ma ñuy jox étudiant yi te du am sa biir chocolat. Nee nañu nag femm nañu ca waa restaurant ga ay yooni yoon. La ñu bëgg nag moo di CROUS bàyyi xel bu baax lekk ga ñuy séddale étudiant yi. Suñu amul lekk la ñu bëgg ci 3 fan yi li ko dalee talaatay démb gi danañu tàngal. Capitaine Oumar Touré ma nga woon démb ci ay bërëb bi ville de Dakar ngir signer ab contrat ak maire gox ba. Seydina Oumar Touré nag, Barthélémy Dias def na ko conseiller spécial lu ñeel sécurité wu ville de Dakar. Décision maire Ndakaaru gile mi ngi am rek gannaaw ba ministère de l'Enseignement supérieur joxe woon digal ngir IAM dakkal contrat ba leen boole woon ak gendarme bile ñu seppi woon ci ay cadre gendarmerie nationale. Ville de Dakar dana defar beneen bureau municipal. La ko waral di la cour d'appel bi annulé ni ki démb ci talaata gi équipe ba waroon a gunge maire Yewwi Askan Wi bile di Barthélémy Dias. Dañuy toppee mairie ba nag ni dañoo jalgati loi bi ñeel parité ba ñuy tànn adjoint au maire yi. Weer la ñu leen may nag ngir rek ñu defaraat ko. Bile ndogal nag soxalul équipe municipale Barthélémy Dias ba jiite dong, ndax bu nu sukkandikoo ci Quotidien, yeneen bureau municipaux laale nañu ci ndogalu cour d'appelu Ndakaaru gi, bu ci mel ni rek Biscuiterie, Dieuppeul Derklé, HLM, Dakar Plateau, Diamniadio ak Malika. Njiital kuréelu FDS Les Guelwaars, docteur Babacar Diop may meeru Thiès, daal dinañu koy jox kàddu kuréelu Yewwi Askan Wi, maanaam daal def nañu ko rek seen porte parole. Moom ci boppam moo ko xamle ci Twitter bi, teg na si rek di gërëm njiit ya nekk ca biir kuréelu kujje gi.
Si ab waxtaan wu mu Sekk ak sunu ay naataango, Moustapha Diakhaté mooy woy rek di dal ci kaw ex capitaine Oumar Touré, di wax ni amul dara lu muy def ci njàngale mi. Nee na nag sénégalais yi wax yépp, gendarmerie moo leen gën a xam Oumar Touré, ndax moo ko tàggat, toftal ko ci ki jiite section de recherche. Mu dem rek ba gendarmerie jàpp ko, tëj, dàq ko ci gendarmerie, tekki ndombal tànki capitaine ga ñu ko takkaloon, ndax la mu leen war toroxal leen. Moustapha nee na ku def lu ni mel, nit warulaa xalaat di la jox rek ay gune nga di leen jàngal, ndax booy jàngale da ngaa war a am lijaasa ba noppi rek doon royukaay ci xale yi ngay jàngal. Waa yaayam nag xam nañu ni la ñu def nekkul ci yoon, moo tax ñu génnee ko fa ci nu mu gënee gaaw. Moustapha nag nee na dafa kontaan ci la ñu ko fa jëlee, moom Oumar Touré, ndax bu fekkee ni rek waxam jee ko fa jëlee woon, sant na si Yàlla ndax musal na ay doomi sénégalais ci ab warkat bu leen naroon a jàngal. Tamit ngi ndokkale ministère bi ci ndogal la mu jël. Teg na si ne Moustapha Guirassy xëy na dafa def lu ni mel ngir politique. Bu dee ne loolu la nag, na politique, waaye bu mu ko defee ci ay doomi jàmbur. Tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru dal dina àtte ni ki démb mbirum sextape bu Ousmane Noël Dieng, may chef de cabinet wu ministre Diène Farba Sarr. Àttekat ba nag teg na daan ñett ña ñu cay tudd, di Babacar Sow, Soda Gueye ak Aïssatou Sow. Babacar Sow ma ñu dénkoon communication Ousmane Noël Dieng moo ca gën a diis le daan, ba nga xam ne ni rek dana tëdd 6 weeru kaso. Nee nañu nag moo yónnee vidéo yu bon ya ministre Diène Farba Sarr, Ousmane Noël ak soxnaam. Source A di ñu xamal ni Babacar Sow dafa tëkku Ousmane Noël ni dana yónnee vidéo ya Adamo. Soda Gueye moo ko yónnee. Moom mi la nag dana tëdd 3 weeru kaso. Ca baar ba ndaw sax di xam le ni dafa jot ay image yu xaritam bii di Ndeye Ndaak Sarr, daal koy yónnee Babacar Sow ngir venger wu ci Ousmane Noël Dieng ma ko bëggoon tëddee. Ba l'enquêteur yi saytoo téléphone Babacar Sow gi nag, ñu am firnde ni Soda Gueye moo ko yónnee. Si téléphone googule sax la ñu xamee ni Babacar Sow woo na journaliste bii di Pape Alé Niang ngir xamal ko ni yor na rek ay vidéo wu Noël Dieng. Aïssatou Sow benn weer lay tëdd, te ñoom ñett ñëpp danañu booloo rek fay 30 000 ñeel dédommagement. Chambre criminelle u Ndakaaru dal dina yàtte ni ki démb Adja Ndeye Mbaye, Amadou Sow, Abdoulaye Dione, Ibrahima Ngom, Ahmed Bangoura ak Fodé Diakhaté. La ñu di leen toppee mi ngi yemook association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage de véhicule, d'armes et de violence ba yóbbee woon Mouhamadou Moustapha Diagne incapacité temporaire de travail de 7 jours. Mbir moom mee xewoon atum 2019 nag si woon na lool, ñëpp di ko waxtaanee, ndax la ñu doon ca tudd doom bu jigéenu woykat bu siiw biile di Alioune Mbaye Nder. Adja Ndeye Mbaye dañu ko duut baaxaam ni moo santaane rek ñu agressé jula ba Mouhamadou Moustapha Diagne ma ñu gën a xam ci selfie. Gannaaw l'enquête ba ca section de recherche amal, ñu wax ni Adja Ndeye Mbaye dafa tegoon lu ni mel ngir agressé xaritam bi doon rek yor xaalis fu mu toll ak ay téléphone. Noonee mu wax ko copain wam bii di Amadou Sow, moom it nag dem gisee ak Ahmed Bangoura, mu boole kaak ku ñuy wax El Hadj. Ñu tàmbalee wut ay defkatu ñaawteef ca Grand Yoff. El Hadj jël ku ñuy wax Abdoulaye Dione, Ibrahima Ngom ak Fodé Diakhaté. Niki noonu nag bés bi yëfi di am, doomu Mbay Ndeer bi woo ko fajar ngir mu yóbbu ko l'hôpital principal. Moom itam mu daal di nangu. Dañu yeggee rond point Ngor, mu jot appel di wax ak kooku fa mu nekkee ci weti mosquée de la Divinité. Ba ko Moustapha laajee ku muy waxal, mu ne ko yaayam. Nee na ci saa si Adja Ndeye Mbaye tàmbalee jàmbat tànk buy métti, ni dafa kajji lalam bi. Mu ni ko na wàcc moto bi, tàllal tànkam bi tuuti. Waaye ba ñu wàccee, ñetti defkatu ñaawteef daal di koy songu. Ñoom ñi leen woon ci ab scooter, kenn ki jam ko paaka, keneen ko dóor ko bouteille pompe à gaz ba mu yoroon ci waxtu ya keneen ko doon jël alalam. Ñu jël saagam ba daal di daw. Koppar gaa nga yemoo woon ak 3 millions. Nee na Alioune Mbaye Nder jox ko 1 million 100. Adja Mbaye nag weddi na rek tuuma ya ñu teg ci ndoddam, waaye nee na waxtaan naa copain wam ba jur doomam bi Amadou Sow ci mbiru Mouhamadou Moustapha Diagne. Daf ni ko rek da ko doon doxaan, waxuñu waxu agression, waaye daf ni ko woon dina ko gasal kàmb. Nee na bés bi yëf yi di am nag, Moustapha moo xëy woo ko, mu profité ci rek ni ko na ko yóbbu l'hôpital principal. Ci yoon wi la ko gaañ. Ba mu gisee ni mi ngi nàcc, mu ni ko na wàcc. Ci la defkatu ñaawteef ya ñëwee. Teg na si ne rek ba mu amee liberté provisoire la am borom kër. Digganteem ak Moustapha nag xaritoo donga ca ne, waaye Amadou Sow moom atum 2017 la ñu am doom. Jamono yooyu nag ñoom ñaar ñëpp ay élèves la ñu woon. Moom mi ngi amoon 16 at. Ba seen doom ja juddoo nag ñuy woy di gisee. Amadou Sow nag nee na Adja dafa ñëw ci moom, xamal ko ni rek dafa jox xaalis Moustapha ngir mu jëndal ko téléphone. Ba mu jëlee xaalis bi nag, mu bañ koo jox téléphone bi, di ko chanteloo. Mu ni ko rek dana ko wax xaritam bii di Ahmed Bangoura, waaye mësu ko wax waxu piège. Yeneen accusé ya nangu nañu nag la ñu di leen toppee. Substitut yu procureur ba di laaj ñu tëj leen giiru dund. Mujjulu conseil yu accusé ya gis ne rek dafa ëpp, di ñaan ñu àtte leen ci yërmande, Kat nañu àtte ba ba 17 ci weer wi. Couple bile di Modou Fall ak Ramatoulaye Samb, ba muy tuulee rek dañu ñu tëdd kaso ab diir. Niki démb la ñu leen taxawal ca baaru tribunal de grande instance su Ndakaaru, di leen toppee association de malfaiteurs ak trafic de drogue. Ña nga dëkk cité millionnaire bu Grand Yoff. Dañu leen boole nag ngir daaneel leen. L'enquêteurs yi dem ca seen weti kër, teg fa benn plan de surveillance. Noonee la ñu gisee benn bés rek ndaw si génn yor sachet bu def 1 kilogramme drogue. Ñu jàll ci perquisition ba war a rek ñu fekk fa 200 kilogrammes yamba. Ba ñu ko jàppee, Ramatulaay ni drogue bi Casamance lay bawoo, te moom jébbal ko ñu ko borom këram waroon a jox dong la ca am. Jëkkër ja ña ngi ko jàppee Fatick, mu ni leen Serigne Cheikh Abdou Mbacké moo ko jëloon rek ngir mu bokk ca ña koy aar ci benn woto. Ka fi teewal ministère public bi biral 10 atu kaso ci ku ne. Ña nga dàkkaat àtte ba ba 3 fan ci weeru mai. Gannaaw 210 kilogrammes yamba ya ñu teg loxo ca Joal ak Mbour 4 fan ci weer wi, légion bu gendarmerie ouest teg na loxo ci ñaari quantité wu drogue ca secteur de compétence yu brigade du Hann ak bu zone franche industrielle. Ci ab communiqué, source yi xam ne ni dispositif de surveillance ya ñu tegoon ci bërëb ya ñu identifié ni fa la cargaison yi wàcc war a rek ñu njëkk a saisir 15 saaga ak yamba ci poids wu 493 kilogrammes. Brigade de gendarmerie wu Hann ñoo amal saisie ba guddik 16 jàpp 17 ci weer wi. Beneen ba brigade du zone industrielle amal ca ëllëg sa nag, tegee nañu fa loxo juróom benni saagu yamba ci tolluwaayu 150 kilogrammes ca plage Grand Mbao. Si xayma nag lépp di 860 kilogrammes yamba, ñetti woto, benn gaal, ñaari vélo, lépp ña ngi ko jàppee Thiès ak Ndakaaru ci yooyu la opération ñu di wëyal. El Hadji Diouf ma nga jël ñaareel soxna si di Ndeye Ali Lom. L'Observateur di ñu dikkal ci ñoom, di ñu xamal ni rek sëy ba lu ñu nëbboon la. Nataal yaa nga fës gaaw gi weesu, fekk na rek xew ma am na bu yàgg ca waagu ñaay kër maamu ndaw si. Ñu gis ko nag moom Ndeye Ali mu lëngoo ko gorom Fatou Diouf. Moom la nag di xam ne ni du gorom, doomam la. Ba mu neweek El Hadji Diouf ba léegi rek yaay la koy woowee, da ko bëgg, bëgg njabootam, te mbégte dong la ci am. Ndeye Ali ak El Hadji Diouf ña nga xamante France, ma nga juddoo Liberté 4, demoon foofu la ca France ca yaayam. Gannaaw ba mu defee primaire am Sénégal ba noppi, mu doon ñëw vacances Sénégal. Ba mu ñibbisee nag ci 2 at dong lay toll, mu toog waagu ñaaye. Ci jamono yooyee nag la dëkkandoo ya seetlu ni El Hadji Diouf la mu fay ñëw bëri na lool. Mollah Morgun dafa doon def direct, am ku mu ca invité, mu yàddu ci feebar ba dal Mbayang Thiam gannaaw rek ba ay gëtëm muuroo. Waa ji nag waxoon ni loolee li ko waral ab poison la bu mu naan boo xam ne rek Pape Alé Niang moo ko moomoon. Waa kër Mbayang nag di naqarlu lu ni mel, di wax ni lu leen métti la, te Mbayang ba mu ko yëgee nelawul, da cee jooy ba sonn, waaye daal ñu ngi teg lépp ci loxoy sunu borom, di ñaanal ka mu naroon dal te mu tege ci Mbayang, borom bi gën koo sàmm, teggil Mbayang nattu gi mu ko teg. Gannaaw ba mu defee ex capitaine Seydina Oumar Touré conseiller spécial ci sécurité, meeru Ndakaaru gi nommé na njiital kuréelu FRAPP gi. Barthélémy Dias nag dalal na Guy Marius Sagna tey ci àllarba gi, def na ko nag conseiller technique en charge des affaires sociales et de la réinsertion. Activiste bi nag dugg na ci cabinu Barthélémy Dias ba ñu finaliser seen contrat. Taskatu xabaaru 7TV bi amoon rëkk-rëkk ak benn takk der, àtte nañu ko nag àllarba tey gile ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Pape Malick Thiam toll ci 29 at, ña ngi koy toppee rek outrage à agent dans l'exercice de ses fonctions ak délit de rébellion. Gannaaw ba ñu ko àttee nag, xamle nañu ne rek mën na ñibbi këram. Mbir maa nga amoon 14 ci weer wi ci rek coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Pape Malick ñoo ngi ko jàppee woon tribunalu Ndakaaru gannaaw ba mu jàppanteeg gendarme ba, mu nekk garde à vue bésu lëmb, door di am liberté provisoire. Ci baar ba nag teggi na tuuma ya ñu teg ci ndoddam, di wax ni bés boobule dafa ne woon di def liggéeyam, mu dugg ci couloiru àttekat bu ñaareeli cabinet bi ngir gisee ak avocat bi mën a am ay xabaar ci audition gi. Gendarme bi taxawloo ko, nangu téléphone am, mu xamal ko ni rek amul droit jël téléphone am. Takk der bi supprimer photom yépp ba noppi rek dóor ko ba mu dem kaw. Ba mu yeewoo nag ci bureau gendarme yi, mu fekk rek ñu simmi ko ba mu set. Amoon na yeneen journaliste ci couloir bi. Parquet ba nag fàttali ko ne rek ba ko gendarme bi waxee mu génn, dafa bañ ba noppi génnee téléphone am. Pape Malick ni ko demeewul noonu. Ka fi teewal ministère public bi di ko xamal ni rek da ngay def sa liggéey, moom itam muy def liggéeyam, te seen kaaraange moo tax muy doxalee noonu ak bu sénégalais yépp, ba tax na rek dañu leen war a jox cër. Mujj na nag am dispense de peine. Sunu ay naataango ñoo di ñu yeggee génnub àddina Ibrahima Woon Ndaw, may adjoint au maire bu Kaffrine, di membre bureau politique bu Parti socialiste. Ma nga génn àddina ni ki démb ca Kaffrine. Cheikh Gueye, secrétaire ca parti ba, di ko seedeel ni daal bokk na ci militant yi gën a fidèle. Ñàkk nañu nag ku baax te disponible, ku ko soppoon la. Dakar Buzz a ngi bokk nakar wi ak waa këram, ay njegeñaaleem, rawatina ñoom bu àndandoon rek di liggéeyandoo, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam.
Liggéeykat ya nekk l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga dañu doon amal sitting tey ci suba gi ca biir l'hôpital ga ngir ñaxtu rek seen naataango ya ñu placé sous mandat de dépôt ci mbiru asu soxna ma ñàkkoon na bakkanam ca maternité wu l'hôpital googule. Dëgmal nañu nag 3 fanu grève ngir ñu yeewi sage-femme ya tëj itam maternité ga. Nee nañu it na ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr démissionné. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Gannaaw ab doublé talaata gi seen janoo woon nag Manchester United 4 bal ci dara, Mohamed Salah àdduna rek ci prestation sénégalais bi di Sadio Mané. Ci ay kàddoom muy wax ni ñoom ñëpp dañuy jouer bu baax a baax, su fi boobu nekkee itam day jouer bu baax, dañuy jéem a adapté wu ci seen entraînement yi. Moom ak Sadio ak Bobby nag léegi comprendre ante nañ bu baax a baax, ndax ànd nañu 4 jàpp 5 at di jouer ndoo. Sadio nag léegi numéro 9 lay jouer, di def liggéey bu jaar yoon, di marqué ay but. Ñëpp jàmbaare woon. Li ëpp solo nag moo di rek équipe bi di am ndam ci ay jonganteem. Boubacar Kamara dana ñëw équipe nationale lu yàggul dara. Bu nu sukkandikoo ci équipe bi, staff sénégalais bi jokkoo nañu ko milieu olympique bu Marseille bi. Ni ko rek quotidien di xamle, Camara pare na rek ngir fekk ci gayndey teranga yi qualifié ci Coupe du monde bay ñëw. Boubacar Kamara waxtaan ak sélectionneur sénégalais bi di Aliou Cissé. Ba tey journal bi moo ñu ko xamal. Ñeel ñaareel ak ñetteeli phase éliminatoire yu CAN 2023 Côte d'Ivoire, Sénégal mi ngi ci groupe L di bokk ak Bénin, Mozambique ak Rwanda. Ci poulu ñeenti équipe, ñaari journée phase de poule yu njëkk yi ma ngay am 30 fan ci weeru mai ak 14 ci weeru juin. Troisième ak quatrième journée yaa ngay am 19 jàpp 27 ci weeru septembre. Tournée yu mujj yi nag ñu ngi ko dëgmal 20 ak 28 mars atum 2023. Di fàttali rek ne 48 équipes la ñu xaajale ci 12 poules yu 4 équipes. Deux premières équipes yu poule bu ne rek qualifié nañu ci CAN 2023 gi, ba mu des bu Côte d'Ivoire bi nekk. George Weah dal dinay rek jox conseil Sadio Mané ak Mohamed Salah, di leen wax ñu bañ a teg gët Ballon d'Or bi. La leen war moo di concentré wu rek ci seen ay performance, jéem ko améliorer, waruñoo teg seen bopp pression bu ko jarul. Nee na nag moom dafa yàgg xeex ngir génne waa këram ci misère, looloo tax rek mu am fay mu di trophée ga. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.